Kenn bañ ko boole kenn.
Taxawal foofu, oustaz. Répété ko. La mooy àq Yàlla lu mu ko tontu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam?
Mu ni ko àq ji nga xamante ni moom la moo dox diggante jaam ñi ak seen borom, mooy ñi jaamu ko, wéetal ko, bañ ko bokkaale kenn ak lenn.
Jërëjëf.
Cheikh Mansour, est-ce que xam nga ni loolu psychologiquement, waxuma sax ci wàllu nga mokkal texte yi koy jàngale wala nga ñàkk koo mokkal, waaye psychologiquement rek dafa nekk loo xamante ni waaw lu xel mën a nangu la. Cheikh Mansour, gis nga ki nga xamante ni moo la defal loo munta bokk ak kenn, waroo koo boole kenn.
Allahu akbar.
Ki la defal loo munta bokk ak kenn, waroo koo boole kenn. Sunu borom tabaaraka wa taala xam gi mu xam ni kenn ku ne ci ñun peeru bët moo la arrangé.
Allahu akbar.
Peeru loxo, peeru tànk. Te bu jëloon peeru bët jox ko 100 personnes ni leen ku xool ba noppi joxal sa morom, dana ci am ñoo xam dañ toog 2 ans wala 3 ans duñ se kii duñ xoolee. Ndax kenn ku jubari ci ñoom moo koy jël rek dugg àdduna.
Allah.
Fu ñu ko woowee mu leen maa ngi ñëw. Bu jëloon peeru tànk boole ko 100 personnes ni leen ko dox ba noppi joxal sa morom, dana ci am ñoo xam sàllaaw dañ toog ay at yu yàgg duñ dox. Ndax kenn koy jël aki moo ko tanaan gaa yi mu ñëw. Kon xam gi mu xam ne yooyu mënuñu koo bokk, moo tax kenn ku ne ci mu jox la ci peer. Waaw, ki la jox loo mënut a bokk ak kenn kay, du yéen kooku waru ko boole kenn. Loolu daf loolu xel du ko nangu.
Allahu akbar.
Kon loolu laajul xam-xam bu kawee.
Dëgg la.
Laajul ay diplôme, waaye nga jëfandikoo sam xel rek. Te nag sunu borom tabaaraka wa taala loolu nga xamante ni daf ko sàkk fi ñun pour ñu defal ko ko. Ku ko bañal itam nangu woo ko sa bopp. Fi ne amu ci kenn ci ñun ku takk soxna bu noppi bëgg ko bokk gaay.
Dëgg la.
Ku ci yor sa doom bëggoo sañ-sañ bi nga ci am, nit ñi am ci même sañ-sañ.
Dëgg la.
Waxuma sax bokk sa soxna keneen, waaye ku ci gis sa soxna genn waaye lungu ko rek, loo xaritoo xaritoo ak moom, kerek jigéen cooki guerre dana dekki su boobaa. Waaw, loo xam nangu woo ko ci sa bopp yow, te ngay am bindee muñ sàkk, léegi nga wëññee ko bëgg koo nangul Yàlla.
Déedéet.
Ana sam xel? Ana sa maandute? Ana sa nite? Ana sa ngor? Bu doon sa moroomu nit rek, waroo nangul sa bopp loo koy bañal yow. Waxuma ak sa borom tabaaraka wa taala mi nga xam moo la fi indi.
Dëgg la.
Kon Cheikh Mansour, jàmm ñi bu ñu bëggee am jàmm, jàmm yi àdduna ak àllaxira, te moom rek la jàmm ñi bëgg, faaw dañ taxaw ci lii leen seen borom sant tabaaraka wa taala, te mooy jaamu ko moom sunu borom tabaaraka wa taala, bañ ko bokkale kenn ak leen.